Di ko nal day gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina, wóor na yaa nu jox Seyxi Bamba. Jaara ma Jaara, Jaaratullaahi mooy turam wañu tan, jaamu Yàlla ak liggéey ko may soxna Jaara.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. معي معاينة تغني عني سكفي ربي وعن سلمي. رافعت في خدمتي توفيق خالقنا الملم القرما في الجل والألم. رافعت في خدمتي توفيق خالقنا المنعم القرما في الجل والألم. فات القلام وفات القلب مع بدني في الله والسكر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والأمر فردا جل جل عدمي. ساق المكاره والأقدار جملتها بخير نحو يبا جل ذو قدمي. ترى قذائدة هدي.
Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ko waxee woon rek boobu ba léegi ñu nekk ci li nga xam ne mooy ziar bi, di xool ñi nga xam ne ñooy ziare si Soxna Jaara. Ñu nekk ak ñenn rek ci suñu yaay yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy ñëw ziar si ki nga xam ne mooy Soxna Jaara. Yaay booy, naka nga gisee bisu Maam Jaara bi?
Ah, sant Serigne Touba rek, sant Soxna Jaara bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu tee ñu tee fi ay déwén yu baree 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 bare. Waaw.
Nan nga gisee màggal gi nag?
Màggal gi de, macha Allah, at mu jot mu yokk, at mu jot mu yokk. Ñuy ñaan nag di ko fekke bu baax, di ñaanal Soxna Jaara bu baax, Yàlla yokk ay leeram fa mu jëm, ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax bu wér.
Ñi war a roy Soxna Jaara, xale yi ci kër gi.
Ah, xanaa di leen wax ñu góorgóorlu bu baax, jéem a roy ci Soxna Jaara. Ku gis lii war a mën a roy ci Soxna Jaara te xam ne borom baax la, defar nañu, defar na àdduna bi yëpp. Waaw, di leen ñaanal yéen ca kaw ca kanam, barke Sëñ Tuuba.
Mu mel ne ñoom dañoo pare pour liggéeyal Soxna Jaara. Kenn ki dafa mel ni infirmière la. Donc ana lan ngeen yëg ak yéenay ñan, fu ngeen bàyyeekoo? Kan mooy porte parole groupe bi? Ah, Soxna Awa. Ok, Soxna Awa mooy porte parole. Soxna Awa, yow yaay porte parole association bi wala?
Non, nous sommes des infirmiers.
Ah, ok.
À l'hôpital régional de Diourbel.
Ah, ok.
Waaw, foofu la ñuy liggéeyee. Dañoo ñëwoon couverture médicale.
Da ngeen ñëwoon ziar si?
Waaw.
Da ngeen ñëw pour bokk?
Dañoo ñëw def couverture médicale bu ñu ko sëñ Alaaji.
Ok.
Borom kër Soxna Daba. Léegi nag comme liggéey nañ ba heure bi, ñu bëgg a ziaraale rek.
Tey da ngeen doon def ay consultation gratuite, affaire yooyu, di xool nit ñi.
Waaw, di may waale ay médicaments gratuits. Noonu lañ defee, jàpp ci liggéey bi.
Comme nan ngeen yëgee di liggéeyal Soxna Jaara, loolu fierté bi ci nekk?
Liggéeyal Soxna Jaara dafa neex, ndax ay jigéen lañ taw royuwaay la. Suñu Yàlla defee ñu nekk ci niveau bi, war nañoo liggéeyal Soxna Jaara ci anam bu ne. Yenn soxna yi ñu ngi ci daara yi di togg, di berne, di jox nit ñi. Ñu nit fi ñu mënee ñu nga fa di dimbali doomu aadama yi ci bu seen bopp méttee ak ñaanuñu ko Yàlla lu am leneen, ñu mën cee jàpp bu baax. Mais nag fierté la daal, ndax Soxna Jaara fierté bépp jigéen la, monde entier laay wax, ndax moo ñu jox ki nga xamante ne si bi ñun ñëpp moom lañ yaakaar, mu Cheikhul Khadim. Kon bisam dañoo war a am taxawaay bu rafet. Waaw, sant daal la ñuy def, di jéem a roy ci moom, donte mënuñu ko sax, waaye dinañ roy ci liñ mën.
Prise en charge maladie mbaa xawul sonn, xawu leen sonal tey?
Non, pas encore, méttiwul, méttiwul noonu, parce que nit ñi moom xam naa ni mu daan demee année yee passé, tey ren moom demeewul nii, wax dëgg fa Yàlla, parce que nit ñi moom kii nañ, méttiwul daal. Sant nañ, sant nañ ba borom màggal gi moo ci jàppal boppam. Waaw, masque da cee jàppal, da cee jàppale ba pare nit ñi léegi dañoo yeewu ci cadre masque yi. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah. Sëñ Xaadim, mu mel ne ñu ngi ci bis bi ba tey rek, li nga xamante ni mooy siyaar yi di wéy.
Di continuer ñi nga xam ne mooy soxna yi di ñëw di siyaare ki nga xam ne mooy soxna Jaara saa su ne. Bu ko defee ñu am fi suñu ay yaay yoo xam ne ñu ngi romb ndeysaan di nuyoo di saafanteeg ñun. Yaay booy, màggal si ngeen?
Waaw, jërëjëf.
Foo bàyyee ko?
Daaru Xafoor laa bàyyi ko.
Daaru Xafoor.
Waaw.
Daal di ñëw màggal si.
Dëkku Maam Saliou Fall.
Wallaay ndeysaan.
Maam Saliou Fall ak Maam si Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk ndey ak baay. Foofa lañ bàyyi ko.
Ndeysaan, noo gisee bis soxna Jaara bi?
Xanaa rek nag neex rek ak kontaan, ñu kontaan ci lool nag. Bég ci soxna Jaara.
Wallaay.
Waaye li ñu ciy ñaan, yàlla nañ ko yàlla nangul.
Amiin.
Man maam Seyni bu Njaay laa tudd, yaay Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Saliou. Sëñ Abdou Ndakaaru Fall moom maam Saliou Fall yoon sa borom kër. Sama gone Fall lañ sant.
Ah ndeysaan.
Jërëjëf.
Yow sunu sang nga.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ba fi Jërë ngeen jëf.
Waaw. Jërëjëf.
Man soxna maam Sey Ndiaye laa tudd, dëkk Daaru Xafoor, maam Saliou Fall.
Jërëjëf yaay booy, jege sil nii tuuti. Tur wi ak foo bàyyee ko?
Marème Sow.
Marème Sow.
Touba.
Touba.
Touba laa dëkk.
Noo gisee bis bi?
Waaye ah, kontaan rek ci maam Jaara bu sa sama turandoo. Di ñaanal yàpp ñëpp gudd fan ak wér. Ak yokku. Di wax ne lii rek ku ko xool, ah, nga man cee jàngat xam lu baax rek ay indi lu baax. Di ñaanal ñëpp jàmm ca nu roy ci maam Jaara Buso, ndax sunuy doom baax man koo añe ëllëg. Ndax loo ak njub ak dégg lu ndigal ak yem fi nga war a yem ak def lu baax moo ko may lii lépp. Ba mu indil lu mbër mi di Xaadimul Moustapha, bàyyi Basak Baara, maami doon ak Cheikh Mbacke, maami sëñ Moustapha Bassirou, maami sëñ Moutala. Kon nag kii jar na roy bu baax a baax, jigéen ju ne ko roy nga am lu baax. Ndax maam Jaara wax dëgg yàlla mën nu ko fa yal nu ko yàlla fayal, yàlla yokki leeram tax ñu ci barkeem. Maam Jaara bépp ñëpp bég nan, barke borom Njaareem ñëpp bég nan, te ni koy ñaanal rek yàlla yokki leeram tax ñu ci barkeem. Man de matul woon Mareem mi nga xam ne mooy Jaara Buso, danaa wala ba sawtu def ko maam Jaara Buso, waaye yàlla baax na ba may Mareem. Mareem Sow bëgg Fàllu, bëgg maam Bamba, maam Jaara Buso borom Poroxaan.
Ku ci bëgg a sànni kàddu rek dañ koy daal di jël sëñ Xaadim mu sànni ay kàddu ci digganteem ak soxna Jaara. Yaay booy, foo bàyyeekoo ak noo tudd?
Man asalaamaaleykum, Mbàkke Bawol laa bàyyi ko.
Mbàkke Bawol, noo tudd?
Man Xuje, soxna Xuje Jeng laa tudd.
Soxna Xuje, noo gisee màggal gi?
Màggal gi ñu ngi julli ci bis, ñu ngi sant yàlla, di julli ci yonante bi, di sant suñu borom kër bu baax a baax a baax, di sant suñu patron bu baax a baax a baax. Fii nag bu ñu ñëwee fii roy soxna si donc moo ñu tax a jóg, di jëf lim daan jëf. Xëy na mënuñu ko jëf sax, waaye dañuy def lu ñu gën a mën rek pour topp ko. Ñu ngi sant bu baax daal, ñu ngi sant bu baax. Touba moom xéewal rek, ñoo ngi ñaan sëñ Mountakha na dund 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 ba dund sàpp ko. Kontaan nañ ci moom bu baax ñun waa Touba. Ca kanam rek, barke sëñ Fall Mbacke.
Waa kay mbokk yi taalibe yi nga xamante ni booba léegi yéen a ngi topp ziyaar yi, ñu ngi fii ci jumaa ji ci wetu barabu Soxna Jaara, nekk fekk yaa aada Baye Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, yor fi liggéey bu am solo nag, di jox ndoxum naan ñi nga xam ne ñooy siyaar si, di leen jox ndox mu sedd guy, baax lool ci coono tey di féexal xol. Yaa aada, naka liggéey bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di sant rek.
Mun ngay tànkaal ndox di maye ku bëgg na.
Waaw, di sant rek, di gërëm. Te xam ne boobu ba léegi noo ngi ci. Waaye mat na lépp. Waaw, ndax nun kanet ak lépp ak ndox ak lépp la ñuy joxe. Waaye nag ñoo ngi ñaanal suñu maam Cheikh Mountakha Mbacké, al xalifatu maam Xaadimul Moustapha, al xalifatu maam Basiiru Fatumatu maam, al xalifatu maam Mariama Jaariyatulaahi, ki toogee ñetti xalifa yi la ñuy ñaan sun boroom dégg nu ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Baaxuk Sëñ Tuubaa saxalal nu ko fi ba may ko at yam mayoon yonentu noox ci kéemaan, ndax lépp mooma. Nun nag ay Baay Faal lañ, ba léegi buub ak root ak maye ndox rek lañ fi nekkee ak jox gaay yi ay berne. Waa kër borom digal Faal lañ. Waaye liggéey bee ngeen gis muy saaku yee, liggéeyu ndox yi moo ko jur. Nan la ko juree? Maye ndox bi ci lan dem bay wecceeku waale ay jëmtukaay yoo xam ne bu nu liggéeyee ba dimanche ñu yanu lépp yóbbu ko ca daara ja, te maye ndox mi moo ko jur. Ngir am na ñoo xam ne bëgg gi nu bëgg maam Soxna Jaara tax na sunu jëmm yu xeebu yii sunu ñëwee du ñu ànd ak sago, ndax maye ndox dafa da ngay fekk nit ci mar goo xam ne boo ko joxee kopp ndox Da ngay xam ne kii li mu la ñaanal sun borom da koy nungu, rawatina barab bu tedd bii muy borom kër gu màgg gii, am jumaay boppam, am dëkku boppam, am barabu boppam, am teenu boppam, am daaray boppam, muy maam Mariama Jaariyatulaahi. Yal nañ ko sun borom fayal lépp faal mooma. Waaye nag sunu maam ju baax ja daa amoon woy ci moom, muy kan? Maam Seynabou Ndiaye ndeyu mbër. Dañ ne ko jaaraama maam ndey Seynabou Ndiaye, la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, sa ŋàññi wi rot na yaa texe. Kon nag ci loolu la ñuy dox nun moom ay Baay Faal rek lan, danoo topp ci ginnaaw ñi yor barab bi rek. Waaye ba sunu maam nag won nu mbir yoo xam ne liggéey bi yar ak teggin ak yiw ak taalibe ak ràññee, ndax bi ngeen ma gisee dama doon accueillir Mbàkke Mbàkke bu kenn xamul, ñu dëpp ko dëpp goo xam ne mënta wax boppam, moom laa accueillir ba dugal ko ci barab bi ba mu ñaan ma accueillir waat ko ba mu génn. Loolu lépp it dañ ciy liggéeyal rek suñu maam Cheikh Ibra, ndax loolooy rôlu taalibe.
Yaa aada yamul ci joxe ndox wala joxe ay bernde rek, maanaam bu gisee ñuy doxee nenn ñi ci koo xam ne xamuñu ko, moom dana fexe ba jëflante kooko mbaax, woon ko yar, woon ko teggin. Kon yaa aada fii ci barab bi dafay royaale soxna Jaara.
Waaw, ndax dafa am liggéey bi ñuñ ko teg ci seen loxo, muy dawaayiru sëñ Muntaxa di jëwrin yi nga xam ne ñooy saytu addiye yi ak oto yi yëpp yére yi. Waaye comme ñoom it danoo doon sunuy jëwrin, day am foo xam ne dañ leen fay jàppale. Yenn saa yi ñun dinañ gis benn soxna nu xam li mu doon ci yoon wi, waaye jeunes yi xamuñu kooku li mu doon ci yoon wi. Lanu la ñuy liggéeyee rek la ñuy wanee kooku loolu, te bu boobaa day metti ci sëriñ boobu wala ci soxna soosu, ndax bu boobaa du mën a wane boppam. Damay dem ndànk, day benn zeme xamal ko kooka lam doon, daal di demaat ba ca moom ndànk ne ko yaaram noo ngi tuub, daa mel ni yaatal nañ bunt bi, mu dugg ndànk, bu génnee ñaanal nu. Loolu rek tawféex la. Waaye nag royewuñ ko kenn lu dul Serigne Cheikh Fall borom ndigal, ndax moom lan toogal fii, moom ambassadeur la, fu mu dem am na fa ndaw, ndaw lu mu teg fenn war ngaa mat ambassadeur am. Te Serigne Cheikh Fall borom ndigal bu doon liggéeyub soxna Jaara tool la, ma ne Serigne Cheikh Fall ndigal moo koy bay, moo koy góob, moo koy farmango, waaye ma nga nee ca dalam di togg di yàq di joxe, teel a jiitu si, te ñi fiy mujj ci lay bokk, te kenn du ko gis ci barab bi muy rëj-rëji ànd ak i taalibeem. Fa mu toog rek la toog, ay taalibeem di ziyaar, moom muy togg di jox ay nit. Kon ñun buñ dee ay taalibeem ñoo koy nekkal fii, ndax ñun ñooy ay soldaaram. Ñoo ngi ziyaar bu baax nag.
Jërëjëf yaa aada, yaa aada moom kàddu yi am na solo te it matale na. Xanaa soññe yi moom daa mel ne tarkaal la, jikkoy soxna Jaara yi nga xam ne moom la ñuy roy ci moom daa mel ne mi ngi ci yow, te it yaa ngi ko fi wane, te yal na la Yàlla saxal ci liggéey bi, yal nañ la fi Yàlla fekk 100 at, yal nañ la ko fi yàgg a fekk 100 at yu tàmbali ren, nga xam ne ca kanam la jëm, nga yàgg liggéeyal Serigne Cheikh Fall ndigal. Ana kàddu gi ngay dénk nag yeneen soxna yi nga xam ne war nañoo woon seen bopp soxna Jaara di jëf dara, di jëf dara ci kii bi incha allah.
Jóge nañ Dakar, ñii Touba, ñii Kaolack, ñii Ngor, ñii Wakaam, danoo tas barab bi. Boo wëree ku sol noir et blanc di maye ndox rek ci ñun nga. Waaw, waaye liggéey bi nag waa Europe jàpp nañ ci, waa Amérique, waa Italie, waa Espagne, donte seen benn junni la dinañ ma ko wéef ngir yëg gunu yëg liggéey bi. Waaye turandoo soxna Jaara yi laay dajale, fu ma jëm ñoom laay àndal, muy turandoo maam Mariama Jaariyatulaahi yi, ñoom laay àndal fépp. Fi ne boo tourné ñuy maye ndox ñëpp genn wàll gi ay soxna Jaara lan, te man maa am yëg-yëg boobu di dajale maam Jaara yi, ndax seen at romb na daara ja, waaye mën na noo liggéeyal seen kilifa muy maam Jaara ba mel ni ña nga daara ja. Jaajëf.
Jaajëf, mën nañoo liggéeyal maam Jaara. Ndeysaan yaa aada, yàlla nañ ko fekk at yu bari ci barke Sëñ Xaadim. Dañuy wéy rek sëñ Xaadim continuer li nga xam ne mooy ziar bi jëm ci ñi nga xam ne nag mooy mbokki taalibe yi. Am na ay góor Yàlla yu yoo xam ne ñu ngi leen di seen bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, ndeysaan di saytu fi nga xam ne mooy barabu soxna Jaara bi. Jëwriñ, nan ngeen dundee taxawaay bi ak coono yi?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax kam ki tax ñu ñëw fi lim doon daj oyofutoon. Kon ku fi ñëw di sàkku dara rek la nga bëgg du oyof, faaw mu metti, faaw mu tar, ndax lu baax mos ta yomb. Waaw, ñi ñaan Yàlla rek di ko fi ñëw ay ati at di ko fi fekk, te ñaan ne Sëriñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, loolu daal la ñu am luñ ci wax, waaye mais vraiment metti na trop, ndax kenn ku ci nekk ak na ngay ñëwee.
Daa mel ni nit ñi dañoo yokku ren.
Waaw, nit ñi moom macha allah, macha allah yokk na ren, mais boo ko xoolee kam daaw Ñi amoon yéene mu esagoon ak ñi nga xam ne mosuñu fee ñëw, te nit ñi dañuy gën di yeewu ci soxna si. Waaw, ndax bis bu set rek maanaam démbam tayam da koy gàccaal, ndax ay mbiram day gën di feeñ, di gën di leer. Léegi nag feeñ googu ak leer googu mooy suuxat ci biir xolu nit ñi ba nga xam ne maanaam dañuy gën di bëgg, di gëm, di ko gën di jox yitte, di ko gën a jox gëdd, di ñaan Yàlla nag di ko fekkee ati at di ñëw dafi fekk Sëñ Muntaxa Basiru.
Daa mel ne dañuy yeewu, dañuy doog a yeewu ci soxna si.
Waaw, xam nga li ñuy wax ne lu baax moom yenn saa yi day làqu, waaye nag la koy sulli, la koy gëstu. Waaye nag alhamdulilah, nit ñi am nañ léegi bëtu xol ba li leen réeroon lépp mi ngi feeñ ci seen i xol. Waaw, xol rek moo am solo. Waaw, ndax nit mën na na jàkk dara di ko xool, waaye nag pour mu xam lim doon mooy jafe-jafe ga. Waaw, ndax waaye nag dëgg-dëgg ko suñ borom may bëtu xol ak maanaam bëgg laa defal tawféex, dina tax nag maanaam nga bëgg a nga xam nag li gën ci yow ak li gën a baax ci yow nga di ko sàkku. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax daal.
Kon organisation bi dafa mel ne amul noppalu, amul tëddi nelaw, amul dara, maanaam ay équipe yu monté wante la di relevé wante wala nu muy demee?
Non, amul loolu, relevé amu ko. Waaw, parce que dip ba ñëwee ba léegi, ña newoon ca kër Soxna Jaara ja ña nga fa monté, jóguñu fa. Ña newoon ca teen ba ña nga fa, jóguñu fa. Ñi nekk ca jumaa ja ña nga fa, jóguñu fa.
Lii mooy wan kuréel ba tax muy
Waaw, lii muy ahlu tarbiya. Waaw, mooy kuréel gi nga xam ne mooy donga ya nekkoon ca daara ja doon liggéeyal sëriñ bi. Ah, bi ñu waxtaanee ba dem ci sëriñ bi, sëriñ bi moo ci dolli li kulli man yaxtamu bi Seexul Xaddim. Waaw, maanaam képp koo xam ne tamit maanaam sopp nga ko rek, maanaam yaa ngi ci biir. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit lu am solo la, ndax ñoom dañuy dajale yi àddiya tamit di ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñooy jàngkatu alxuraan yi des ca daara ja, ñu am fa taxawaay bu am solo buñ fay taxaw. Daara ji nag amul yemukaay, amul yemukaay. Képp koo xam ne ni maanaam bëgg ngaa liggéey Sëñ Tuubaa rek, ñu ngi la ciy woo. Waaw, ñu ngi la ciy woo. Waaw, ci soxna seek ci daara ji yëpp ñu ngi la ciy woo, ndax li nga xam ne ni maanaam moom lañ fas yéene, lépp loo xam ne war na sëriñ bi ca daara ja nga xam ne mooy daara alxuraan yi jàng alxuraan, lépp ñun ñu sosoo ko, yenu ko, boole kook nag saa bu amee bis yi mel nii ba mboolem taalibe yi war ko wuy si, ñu ñëw taxaw fa def fa suñ kem kàttan. Waaw, ndax ñun amuñu kenn ko dul moom, mooy suñ Tuubaa. Waaw, mooy suñu lépp. Kon lépp lu mu am rek ci yitte yi nii rek, bu ñu woowee rek maanaam amaana sax duñu sol ay daal bu ñuy ñëw, ndax mooy suñu lépp, moom la ñuy nelawaale, moom la ñuy xalaat, mooy suñu yitte. Leneen lu dul sëriñ bi rek loola ñoruñu. Waaw.
Noo gisee sëñ Muntaxa ak yaatal gi?
Waaw, macha Allah, sant Yàlla, ndax kam li ma la wax rek, yoonu murit moom tayam bu ne day gàccaal démbam, te du kenn, Sëñ Tuubaa rek la. Waaw, Sëñ Tuubaa rek la. Képp koo xam ne nii rek yow yaa fi nekk, Sëñ Tuubaa rek nga fi nekkal, moo lay taxawul, moo lay sàmmal boppam. Lépp lu waroon diis rek, Sëñ Tuubaa la koy oyofal ba mu oyof. Waaw, di ñaan Yàlla rek Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér, macha Allah.
Di ko nal day garam di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina, wóor na yaa nu jox Seyxi Bamba. Jaara ma Jaara, Jaaratullaahi mooy turam wañu tan, jaamu Yàlla ak liggéey ko may soxna Jaara.